Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne ziar nañ ñëpp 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 nag. Liggéeyu Daaru Salaam Diané, muy daara Sidna Aline Faye, jawriñu Serigne Cheikh Ndigal Sène. Ah, liggéey bi gis ngeen barki démb la commencé, samedi. Ah, mais wax dëgg ak Yàlla, gaay yi jàmbaar lañ dëgg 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 dëgg. Gis ngeen liggéey bi, daanaka rek li ci des fi mu ne nii moom, miir bi moom pare na. Gis ngeen, ndax bi ñu xëyee démb, ba ñu xëyee fale fi jàkkaarloog penc bi, foofu lañ commencé woon. Foofu eggoon na ci démb, ci journée démb bi. Bi ñu wàccee, bi ñu xëyee tey, ñu xëyee côté bële ci côté càmmoñ bi. Bu dee da ngaa taxaw ci biir penc mi fi féeteeg loxo càmmoñ, fa lañ xëyee. Lii ngeen di gis ni ginnaaw gi la, mooy fii nga xam ne moo féete ginnaaw penc mi. Gis ngeen ko, te féete sow jant. Gis ngeen ko nii, miir bi moo nekk nii. Gis ngeen fii nii ngeen gis, bu dee da ngaa taxaw jàkkaarloog penc mi, bu dee ci penc mi nga taxaw jàkkaarloog daara ji, fii mooy côté ndeyjoor bi. Gis ngeen ko nii, fii lañ gis nga moom la ñuy eggale nii, mais fee moom pare na. Gis ngeen, gis nga, wax dëgg Yàlla, liggéey bi gaaw na torop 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 torop, macha Allah, te rafet na, te wax dëgg Yàlla ànd naag dal, ànd naag xeewal, macha Allah. Yéen a ngi koy gis nii, góor Yàlla yaa ngi nii, gis ngeen. Waaw, gis nga, góor Yàlla yaa ngi nii ci safo yi, yéen a ngi koy gis nii. Waaw, gis ngeen ko. Waaw, gis ngeen ko nii. Waaw, gis ngeen ko, yéen a ngi koy gis nii. Wax dëgg Yàlla, gaay yi jàmbaar lañ, gis ngeen ko. Waaw, kii ngeen di gis nii jàkkaarloog moom nii, kii mooy Serigne Abdou Faye, mooy ki nga xam ne mooy jàngale ci daara ji. Moom ngeen gis nii, moo yor dongo tarbiya yi ci daara ji, moo leen di jàngal alxuraan, mooy imaamu jàkka ji tamit, macha Allah. Gis ngeen ko, mu ngi nii. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi daal, wax dëgg Yàlla, macha Allah, gaaw na te rafet na. Waaw, kii ngeen di gis nii tamit, kii ci jawriñ yi la bokk, moom ci penc mi la dëkk. Ab daaram mu ngi fii ci biir penc mi. Waaw, boo xoolee moom tamit mu ngi nii ci liggéey bu baax a baax. Kii mooy Serigne Ousmane John. Waaw, gis ngeen ko, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, fi mu ne nii daal, gaa yi moom liggéey bi gaaw na torop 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 torop, foo ko takk weesu na ko. Gis nga, góor Yàlla yaa ngi nii, ngeen a ngi koy gis nii. Waaw, gis ngeen ko de, gaa yaa ngi nii de. Wax dëgg Yàlla, gaa yaa ngi nii, gaa yaa ngi nii. Waaw, gis ngeen ko de. Wax dëgg Yàlla, góor Yàlla yaa ngi nii. Liggéey bi moom gaaw na torop torop torop. En tout cas daal, xam naa ne balaa 19 heures moom, incha Allahu rabi, miir bi day rasé. Te gis nga, comme ni ma leen ko waxee, démb lañ ko commencé woon fële fi jàkkaarloog penku, fa lañ commencé woon. Xam nga foofu moo jàkkaarloog penc mi, fa lañ commencé woon démb ci suba. Biñ tourné tey, gis ngeen ñu ngi jëm si waat fii nga xam ne fa lañ xëyee woon dem. Waaw, gis ngeen ko de, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, gis ngeen ko, macha Allah, liggéey bi gaaw na lool. Kii ngeen di gis ci jawriñ yi la bokk, kii mooy Serigne Ala Diouf, ci jawriñu Sidna Aliou la bokk. Kii mooy Serigne Ibrahima Faye, kii tamit ci jawriñ la bokk, moom moo doon jawriñu daara ji, moo nekkoon jawriñu dongo yi. Waaw, mais wàcce nañ ko bo mu ngeeg daara fi mu ne nii. Kii ngeen di gis nii, kii Serigne Assane Ndiaye la, moom tamit ci daara ji la nekkoon, moom tamit wàcce nañ ko ba ñibbi na seen kër, mu ngi foofu. Waaw, kii ngeen gis nii nag, kii mooy jawriñ bi nga xam ne moom moo yor liggéey, mooy Serigne Moustapha Sarr. Waaye yéen a ngi koy gis nii, macha Allah, liggéey bi lim rëy rëy yëpp, lépp moom moo ko yore. Waaw, ñu ngi ko ci gërëm, di ko sant, di ko ñaanal. Waaw, di ñaan tamit, xam naa dinañ ko jéem a ñaan sax pour mu sànni ci ay kàddu, incha Allahu rabbi.